Nekk
Waaye Ndaayaan rek sama dëkk.
dëkk bu neex bi.
Waaw, mu ngi noonu de. Yow xam nga ci dara.
Depuis sa combat ak Franc ba tey gisuñu la. Mën nañu wax ne bi mooy sa première apparition. Lan moo taxoon loolu?
Non, li taxoon dañ ne gaynde mer lay finaanoo rek. Waaw, nekk ci, xam nga rek, nekk ci entraînement yi. Waaw.
Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom mooy Bombardier njëkkoon nañoo bëri. Tey ñu gis la nga ñëw dar ko. Lan moo taxoon?
Non, Eumeu Sène noo bokk écurie. Waaw, ñoom ñaar ñoo mën a mayante xaalis quoi. Waaw.
Mais combat bi nan nga ko gisee?
Non, dañuy ñaan Yàlla may nu ndam rek, ndam lu sedd guy. Waaw, comme ni mu nu ko mayee woon rek. Waaw.
Yaakaar nga ni revanche bi dina yomb?
Ah, mën na yomb, mën na bañ a yomb, làmbara rek ah. Mais dinañ préparer tous les côtés ah. Waaw.
État physique am nan nga ko gisee?
Pare nañu. Instant bi pare nañu.
Ci lépp.
Si lépp. Waaw.
Combat bi nii nan la Eumeu Sène pour yow nan la war a mën a ñëwee, ndax dafa jóge ci combat am ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, ñu gis ni façon daanin bi mu ci daan, tey nan la war a mën a ñëwee?
Waaw, ko xam Eumeu Sène ni mu daan ñëwee rek lay ñëwee. Dina am njug bu saf-saf, bëre bëre bu rëy. Waaw.
Yow ci lan nga nekk Tyson 2?
Man maa ngi nii rek di xaar gars yi.
Comme ñan?
Non, ay Sa Thiès amuñu combat.
Looy wax ni?
Ah, lu may wax.
Sa Thiès.
Li mu am si victoire kenn amu ko si victoire. Waaw, mu ngi noonu.
Tey nan nga gisee instant bi làmb, ndax Tyson 2 ba nga jógee ci Franc ba tey kenn gisu la. Bien vrai que am na ay sorties yoo def, mais tey adversaire boo toogee Tyson 2 mu mel ni comme si c'était que ni dañ koo xaw a fàtte ci làmb, lan lay def si yow?
Waaw. Non, gars yi man ñu ma fàtte si làmb, man dama bokk si làmb. Man li mu am si ay si victoire sama morom yi kenn amu ko si victoire. Man dama bokk ci làmb ji nag. Gars yi nañ ñëw nu bëre. Bàyyi comédien yi ñuy tëgal quoi.
Daa am ay comédien ñuy tëgg.
Non, làmb ji comédien yi moo si ëpp. Nañu tëgal mbër yi. Waaw.
Sa combat ak Sa Thiès nga wax de, mais am na yeneen combat yu gën a neex yooyu wala?
Muy yan yaay wax, yaay analyse rek muy yan.
Ah non, xam nga dafa am booy yu saf instant bi yu fi nekk.
Yan booy?
Am na booy yu fi nekk, am na ñoo xam te ne peut-être ba tey ñu ngi ci kaw.
Non, deux deux nga booy bu naan jox leen ma Tyson 2, est-ce que di nga ko dégg? Lu jafe lay doon. Waaw.
Eumeu Sène ah gars yi moo nekk soota.
Lu muy ree.
Eumeu lu muy ree.
May leen ñu dugg, may leen ñu dugg, may leen ñu dañuy dugg, may leen ñu dañuy dugg.
Ndeysaan, Bombardier ñëw na.
Waaye ki nga xam ne moo nekk ci ginnaaw mu ngi nekk entraîneur am bi muy Mbaye Boy, moo nekk ci ginnaaw. Waaye ki nga gis ci kanam muy Moussa Loss doomu ndeyam ñoo ànd. Mën nañu tey Bombardier quatre personnes la àndal, muy entraîneur am, doomu ndeyam, muy ki nga xam ne mooy Mbaye Boy moom la
Ndeysaan, Bombardier ñëw na.
moom moo koy ne mooy cumbukaayam.
Bombardier am na lu muy waxtaan. Bombardier am na lu muy waxtaan.
Bombardier am na lu muy wax ak ki nga xam ne
Bombardier am na ko muy waxtaanal.
Bombardier, waaye mu ngi ànd rek ki nga xam ne moom mooy
Bombardier neen daa ñàngal.
entraîneur am Mbaye Boy, moom la àndal ci ginnaaw.
Yii Bombardier tey daa ñàngal.
Waaye Bombardier tey kaful fowul réewul,
Non, tey Bombardier daa fas kanam gi.
tey fow kaful fowul réewul.
Tey B52 daa fas kanam gi.
Moom lañ gis le B52 de Mbour moom la indi.
Waaye ba tey ndeysaan. Non, Bombardier mi ci état de forme, macha allah.
Bombardier mu ngi ci état de forme, nee na trois séances lay def par jour. Kon nag mën nañoo jàpp ne ki nga xam ne mooy Bombardier ci état de forme.
Ndeysaan. Ndeysaan, Bombardier l'enfant chéri de Mbour.
L'enfant chéri de Mbour Géej, doomu yaay Aïcha Boy ba tey mu ngi noonu.
Combat bi nee na fawul.
Waaw, gis nga Mbaye Boy mu ngi may tàllal loxo, maa ngi lay nuyu di la ziar yow tamit Mbaye Boy.
Ndeysaan. Ndeysaan, waaw. Ndeysaan.
Waaye
Mais Bombardier.
May leen ko mu jàll waaye. Kattan may ko mu jàll waaye.
mu ngi noonu
Ndeysaan Bombardier.
Waaye may leen ko mu jàll laa wax.
Bombardier ba tey nangut a wàccee li nga xam ne mooy veeru otom bi, mu ngi taxaw
Ndeysaan, mais Bombardier tey mooy vert bi. Ndeysaan.
jàpp boppam,
Ndeysaan, l'enfant chéri de Mbour.
mu ngi jàpp boppam, l'enfant chéri de Mbour Géej mu ngi noonu.
Mi ngi nii, l'homme qui a terrassé Balla Gaye numéro 2.
Il a terrassé Balla Gaye numéro 2 deux fois.
Ndeysaan.
Nee naa la 14 juillet 1995 ci la xam nga la daan ki nga xam ne mooy Thiaw Cengo.
Ndeysaan. Ndeysaan, Bombardier mi ngi taxaw.
Ci 95 boobu noonu le 28 décembre boobu ci la daan ki nga xam ne mooy Manga 3.
Manager am. Manager am lay xool.
Mu ngay xaar ki nga xam ne mooy manager am.
Manager am lay xaar muy Alioune Gueye.
Bombardier 2002 mu daan ki nga xam ne mooy Tyson, jël li nga xam ne mooy roi des arènes bi ci biir tey ci Tyson.
Ndeysaan.
Waaye rampé waat ba 2004 ki nga xam ne mooy Yékini daan ko. Moom Bombardier mu gëm boppam, jàpp ne moom tamit fu mu jaar day daan ki nga xam ne man matt fajuma, man ragaluma la.
Ndeysaan. Ndeysaan. Doo wàcc sa verre bi yow. Amoo droit wàcc sa verre bi.
Ndeysaan, mu daan ki nga xam ne moom mooy Yékini, mu ne Yékini daan ko, mu ne ko damay jëlaat li nga xam ne mooy sama couronne roi des arènes.
Doo wàcc sa verre bi. Amoo droit wàcc sa, doo wàcc sa verre bi.
Waaye ci histoire lamb Bombardier moom moo fi jëlagum deux fois roi des arènes.
Même bu dee deux mots sax, s'il te plaît. Ngir Yàlla.
Mu ngi noonu.
Eh eh.
Wàcce sa verre bi.
Sénégal gis nañ fi ku nekk.
Wàccee rek, wàccee.
Doon jóge dëkk samp dëndam.
Ah Après ñun xool dañuy pare rek dem.
nga xam ne mooy
Bu jël nañu Eumeu Sène ba pare, dañuy pare rek dem. Xoola, jël nañu Eumeu Sène ba pare.
Indi benn slogan ba nga xam ne waa Mbour ñu ngi koy Ñu naan ko guddi guddi.
2 minutes rek. 2 minutes rek, 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes wala ñëw tijji 2 minutes.
Day gàddu Turonam ñëw Mbour, ngemboo Mbour.
2 minutes.
Dakar te lu mu guddi guddi mu dellu Dellu Mbour, ñoo ngi koy passage bi moom Bombardier.
2 minutes. Ndeysaan. Ndeysaan, Bombardier naroon naa tijji.
Kon nañ leen laisser passage.
Bombardier naroon naa tijji.
Soxna si, balaa ma leen di buux.